إلى المصطفى وجهت من إلى
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على سند العظيم ورسول الكريم سيد الخلق محمد أبو القاسم وعلى سائر آله وأصحابه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. Ñu ngi am mbégte ak xol bu sedd guyyu, bëgg tàmbali liggéey bi. Bala ñu koy door nag, dañuy musu seytaane, ndax bari na lu yàqu moom rekk. Moo tax Alxuraan ni: "Inna seytaane lakum aduwwu." Benn noon ngeen am mooy seytaane. Ñu ngi koy muslu, ñaan sunu Borom mi nga xam ne kum ci musal nga mucc ci, ndax ab jaam kese mënta musal boppam ci seytaane. Da ngay koy woo Yàlla: "Auzu billahi, auzu billahi, Yàlla kay musal mu ci seytaane." Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di julli ci xayrul wara wa shafiul wara, muy Muhammadu rasulillah, soppe bu mag boobu, ñu ngi julli ci moom. Kemtalaayal noyyi mi ngi dugg ci yaram daal, Yàlla nañ ko Yàlla defal muy ay salawaat ci alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi def xafaawa ak jalsa bii, tilkal jalsa asaida al mutmaina, muy jotaay boo xam ni jotaayu leer la, jotaayu xam-xam la, ndax lu xam-xam amul doom ak mujj. Waaye nag jotaay la boo xam ne bii dafa lalu ci an nafu wal manaafi, ay njëriñ rek, te lépp ki ko moom mooy diine lislaam. Kon dañ fi taxaw bi xidmatil ilmi wal islam. Incha Allahu, hëdëf bi mooy ñu liggéeyal xam-xam, waaye liggéeyal lislaam. Fas yéene ko ànd nag ak suñuy kilifa yu ko mate sëkk, yoo xam ni kenn ku nekk sa waajur ba na fi sas wu rëy ci lislaam bu kenn mënta jeexal. Di ko tàmbalee ci ki nga xam ne bii mooy sunu yaakaar, di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di Sëriñ Tàkko Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla na fi yàgg te wér. Lépp lu waajur wi tàmbali woon ci lu baax, ci tabax nit, ci dundal alxuraan, dundal xam-xam, Yàlla na nga ci jëf la nga man ak la nga mën ci daraja Yonent bi. Ñu ngi lay ziyaare, di bëgge sa teewaay, Xam nañ ni jot amul. Masuuliyaat yi nga gàddu it yu diis la, waaye dama laa yaakaar, dara mënu cee tegu rek lu dul jëfe ji yaakaar ja. Moo waral nga jóg ànd ak délégation bu mag ñëw gunge ñu ci bis bi. Yàlla nañ ci jëlee ngërëm ci daraja yonent bi. Di nuyu ki nga xam ne bii mooy borom dëkk bi, ndax maamam tey turam siiw na fu nekk, xat saa siyatuhu, nga xam ne aw turam dafa tisaaroo fu nekk, muy Serigne Jabel Ndiaye. Yal na Yàlla dolli leer ga, yal na Yàlla dolli ngërëmam. Bu ñëwee ci pàkk bu tedd bii di pàkkub leer, bëgg fee dundalaat lislaam, mag moomee lu mu doon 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 tut tànk, suñu xel dina ca dem, ndax bana fi ay traces islamique waadix wa munir, bana fi ay sampi lislaam yu leer yu ñëpp mën a teg loxo. Dëkk bii ay mbëri mbër takkoo nañ fi taxawal lislaam. Kon moom waaris la, daa donn loolu, muy Serigne Pakala Ndiaye. Yàlla na nga dund junni at. Sëñ Pakala, yàlla na nga dund junni at. Ak mboolem jullit ñi ci sa ginnaaw ñëpp. Waxam rafet na, jëfam rafet, jëflanteem ak tarixa yépp rafet. Man bi ma ko mujjee gis kër Soxna Ayda Njaay mbokkam ci jàmm gën, ba mu wàccee mu ñëw fa, dafa waxtaan wu rafet, ci lañ mujjee gisee. Waaye nag samay yónnent ci moom, xaw ma mi ngi ciy jotam déet, waaye waxtu wu nekk maa ngi yónnee ziar ba bis bi may def ci koor gi, njabootam la jël alal ju bari jox leen, ni leen dem leen ci bisu naaru Serigne Touba. Sëñ Pakala, yàlla na nga fi yàgg ak ku la sopp ci daraja yonent bi. Yow yaa moom jotaay bi, xale yi dañ la koo sargale, ndax sëriñ bi ma nga kër ma daaro soriwul, waaye al aqrabu awla, ku gën a jege yaa gën a yey. Kon lépp yaa ko moom. Boo nee waaw, ñu ngi sàmm sa waaw, boo nee déet, ñaanuñu Yàlla sax jëf lu ñuy wax déet. Yàlla na nga fi yàgg. Di ziyaare ki nga xam ne bii mooy Serigne Salih Mbène. Tur wi rek doy na. Bu ñu nee ak Saalix, dund ga la mu war a doon mooy doo koo xam ne daa war a doon muslix. Diw nu mu tudd Saalix, waaye dundam daa war a doon muslix, lu jag lu nekk rek da ko war a jagal. Muy Serigne Saliou Mbène mii di koo xam ni bari la wuñ ko nag, ndax man maa ngi moom ca Thiès, bari na fa ñu jóg taxaw, waaye kii moom dañ koo bari lewul. Day sëñ Saliou Touré mu sotti. Lam yakun waarisuhu bal iyaahu. Loolu Sëriñ Moustapha Saliou waxoon sëñ Saliou Mbacké ni donnuwul sëñ Touba day moom. Ñun itam sëñ Saliou Mbène wii du ko taxaw naan maa donn sëñ Saliou Touré, day moom. Di xaritu ñëpp, ku nekk da ngay def ni yaa ko moom. Diine jaral ko lu nekk. Te wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasira wa saa. Jihaad dëgg lay def ci lislaam, dencul dara, soxlawul dara, ngërëmal Yàlla rek. Te wa ridwaanu minallaahi xayrun mimmaa yajma'uun, ngërëmal Yàlla moo gën li ñuy dajale. Kon sëñ Saliou, yow itam teew nga fi ak délégation bu mag, ñu ngi lay wax marhaban, ahlan wa sahlan. Di la wax ni dikk nga nag, dikk nga yow itam ci sa njaboot, dikk nga fu ñu la nammee, dikk nga fu ñu la bëggee.
Yal na la fi Yàlla yàggal. Di nuyu bu baax sang bi yegg si léegi, El Hadji Modou Gueye. Moo doon def xafaawa ak sëriñ bi, ñu ngi koy nuyu. Di nit koo xam ni ku mën a def infaaq la fi sabilillah, al infaaqu fi sabilillah. Te boo jàngee Baqara, xam nga ni ay yu bari wàcc nañ ci infaaq, mooy jël sa alal def ci yoonu Yàlla. Jëmm ji egg si, El Hadji Modou Gueye, ñun ñii taxaw day teraanga ju nekk defal nañu ko, boole ci muy sama goro. Waaye nag bu Sëñ Tuubaa wootee mu ñëw, wala ji Maalik wootee mu ñëw. Barki démb rek ñoo nekk Touba Peyku, mu may fa terrain, jëf fa jëf ju rafet, may ko waa Touba ca kanam. Te man ambassadeur laa ci Touba ci kanam. Jëf jooju yëpp ak yi ko jiitu, yal na Yàlla nangu yëpp. Di koo xam ni it dafa sopp, ndax àdduna moom ku fi nekk bu yeboo nga wut koo sopp. Dafa sopp kilifa gu mag muy Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin. Da koo sopp lool. Bu déggee tur bi sax du ànd ak sago. Day wax lu bari. Man sax awma, sëriñ bi rekk am. Moom nee na amul, Al Amin rekk am. Moo tax boole ko dara, da koo ber ci lépp. Lu muy def mooy njiit li, mooy digg bi, mooy cat li. Kon Alaaji Modou, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na nga wér, say kem yal na ko Yàlla baril. Ndax am na ñu am te du ñu joxe, am na ñu am xalaatuñu lenn, fu leen neex lañ koy def. Gis nga moom, boo tuddee Al Amin rek duutu soxlaati dara, waaye wërsëg wi yàlla na nga ko muurloo. Sama rakk laa ko may, soxna Fatou Gueye, dafa wàcc liggéey fan yii, nañ ko ñaanalaale. Soxna Fatou Gueye sama rakka, baayam tudde na sama baay doom, sama baay tudde baayam doom. Loolu ko defee nag, ñu ngi ziyaare dëkk yi ñëw, dëkk yi wër fii yëpp, ñu bari teew nañ fi, tund wi kenn desul. Waaye di ziyaare Serigne Modou Ba. Serigne Modou Ba, liggéeyam ci Serigne Touba ak Serigne Saliou Touré, ñëpp ko ràññee, di njiit, di jëwriñ ci Masaalikul Jinaan, di ko xam ni Serigne Touba rek ko ñor. Ñun bi ñuy xale di gimmi ci keppaaru Sëñ Saliou Touré la ñu xam daayira Sëñ Modou Ba, ndax daayira yi daan siyaare Sëñ Saliou Touré, maa yoroon kaye bi nii may def nii di bind di rappel. Te daanañ am lu mat 100 daayira ak 70, 100 daayira ak 70. Waaye moom bu masee ñëw mooy teewal Touba Peyku ba sëriñ bi ñëw samp ko muy jëwriñ Masaalikul Jinaan. Njiit loolu yàlla na yàgg. Li nga ci yéene nësër sa xol, yàlla na nga jëf lépp ba ci daraja yonent bi. Di ziar dawaayir yëpp, muy daayira tiijaan yi, daayira murid yi, daayira xaadir yi, ndax ku wootee lislaam, lislaam rek kay wuy si. Waaw, boo wootelee lislaam ba ñu ñëw nag, lu mu gën a sell, gën a teey, gën a dal, ñu déglu kilifa yi, ci lay rafete. Kenn ku nekk yëg ci boppam, ndax xeer wii ñuy bëgg a teg kat, macha Allah, yéene ju njëkk ji, gannaaw ba ñu jiitalee ñaan yi, ndax ñu ngi ciy ñëw léegi. Boo demee ca Fawzeyni, Sëñ Tuubaa dañu fa maqsadu haazihil qasida addu'a wa sukru, ñaan ak sant Yàlla. Liñ ci jiital mooy ñaan ak sant Yàlla. Kon tout tànk yi, li ñu jiital ci lii mooy ñaan sunu Borom xéewal ñu def ci liggéey bi, waaye sante ko Yàlla it mu doon daare Alquran, madrasa islamiya boo xam ni day mën a tabax nit. Ndax dëkk bi coow li muy bari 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 bari, lu bari yàqu na, waaye jukko rek a yàqu, jukko rek, jukko rek. Ndax am na loo xam ni du waxi jullit, du jëfam. Kon bi jukko yàqoo, kuy woote daara ngir tabax nit, ndax.
Ndax kuñ jàngal yar ko, foo dem mën faa nekk. Kuñ jàngalul yaruñu ko, fu mu dem du fa mën a nekk. Kon tabax nit, waaye nag def ci wetam kër Seexul Xadiim. Seen yéene nag ëpp na yéene, ndax Sëñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal bu mu tuuti. Jumaa jama woote woon ci Touba Koundaan gii, keroog bu ma ko wootee, sëñ bi dani ma: "Naaru Sëñ Tuubaa, lii de maa ko waroon a woote." Ma ne leen: "Ah, ma ne dama koo tàmbali." Mu ne ma daal: "Jumaa ji daal bu mu tuuti, luñ ko xàll-xàll mu rëy daal moo gën te dina yegg. Waaye lii itam bu mu tuuti, bu mu doon naal wu tuuti, nañ ko xàll te def ko yéene, ndax innamal a'maalu binniyaat." Li ngeen ci nësër nag ci yéene ci xol, kenn mënu koo wax, waaye Yàlla na Yàlla mottali lépp. Su ko defee dañuy jébbal kàddu gi nag sëriñ bi mu ñaan. Jàng nañu alxuraan, jiital ko. Xatmu bi moo desoon ci ndigal sëñ Maam Góor ak ñi mu àndal comité de pilotage bi. Ñun nañu xaar ba sëñ Tàkko ñëw jàng xatmu bi. Su ko defee rek ñu waajal xatmu bi, jox ko sëriñ bi mu def iftitaax maymuna, ñaanal ñu. Buñ paree nag ñu séddale kàddu yi. Jox nañ ma kenn ku ci war a jël kàddu rek, jox nañ ma sa kàddu. Bu ko defee daal alxuraan moo jiitu, moom la Sëñ Tuubaa jiitaloon ci lépp. Kitaabun xaadali Muhammadun minallaahi quraanan xawaa kulla burhaan. Cheikhul Xadim nee na téere bii di alxuraan, sunu boroom moo ma ko may, jaare ko ci yonent bi. Waaye nag lu ma bëggoon te di ko wuti ci àdduna, am naa ko ci alxuraan. Nee na Yàlla xool na ma ba ci yàgg, mu ne ma: "Ahmadu." Ma gestu ko, mu ne ma: "Sarax naa la téere bi, dama la ko sarax. Malaktu hadiyatan wa hibbatan wa sadaqa." Sëñ Tuubaa nee na ñetti moom yi yëpp Yàlla jox na ma ci alxuraan. Xool na ma ba ci yàgg, mu ne ma: "Def naa ko addiya ci yow." Xool na ma ba ci yàgg, mu ne ma: "May naa la téere bi far." Xool na ma ba ci yàgg, mu ne: "Def naa ko sarax." Malaktu hadiyatan wa hibbatan wa sadaqa. Ñetti moomin yu nit mën a amee alal, Sëñ Tuubaa nee na moomee naa ko alxuraan. Waaye nag àdduna sépp xam nañu rafaanil quraanu rafan xafada, man shaawu taxadumi fan xafada. Dem naa ba alxuraan yëkkati ma ba ma kawee lépp. Dem naa ba Yàlla ni ma nag ku la soppatul sax neexatoo ko, kooku moom day wàcc rek, day suufe rek. Mën nañ ci wax bayit yu bari, waaye waxtu wi du ko laaj, ndax dañu dëgmal liggéey bi te bëgguñu naaj yu gën a tàng ci sëriñ bi.
Sëñ Tàkko mii nga xam ni moo fi Sëriñ Touba, mu jàllaleel nu ko ci loxoy sëñ Pakalam yi nga xam ni maanaam ni ko sëñ Mut Jaañ waxee rek, moom it buñ ko gërëmee sant ko, foofu la ñuy jaar rek, ni mu jaar rek. Siyaar sëñ Saliou Mbène mii ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi ne yépp, xëy na duñ leen xam ci tur. Di siyaarit waa diwaanu Masaalikul Jinaan ci seenu mboole, jaar ko ci sëñ Maam Góor mi nga xam ni moo yor daayira Kër Mor Njaay bii. Di jégglu bu baax nag, ndax wax ji waajaluñu ko, jekkuwuñu ko, ndax sa kilifa bu toogee daanaka wax ja dadul mën a bari, ndax moom borom Touba moom ku ne xam na ko, Xaadim Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, moom la ñu yaakaar ñun ñëpp. Waaye dafa am borom Touba, am Serigne Touba. Waaw, Serigne Mouhamadou Mountakha, yal na fi yàgg te wér, mooy Serigne Touba ci kaw suuf. Serigne Tàkko mii nag fii moo fi Serigne Touba. Waaw, ndax loo gis am na ambassade, kon bu ñu doon seet ambassade bi fii ci moom la ñuy dem. Waaw, mu teg nu it ci yoon wu leer, mu fegg woon ak sëñ Saliou Touré. Sëñ bi mas kaa jox maanaam wàccuwaay bu rëy, jàngal nu ko ne it toppaloo nu ko, ndax bu masaa ñëw Kër Madaro ak fu mu mas a dajeeg moom ak sëñ Saliou, fu mu mas a dajeeg kook Serigne Touba, moom dinañ xam ni kii mooy kook Serigne Touba, dana ko ko jox. Te loolu la ñu jàngal, foofu la ñu jaar. Kon suñu wax du ci bari, la ca des mooy sant Yàlla bu baax, ñaan naal bii sunu borom yëkkati ko Yeggale ko foo xam ni fu kawe njort lay doon. La sëñ Abdou Lahad waxoon ni Sëriñ Touba, boo ko defalee loo man, mu defal la loo mënul, boo ko defalee loo mënul, mu defal la lu la jom. Waaw, te lii sax daa mel ni yooyu yëpp daje na ci. Waaw, kon daal sëriñ bi, nu ngi lay siyaaraat, di bëgg, di sant bu baax, di sant ñëpp, di bëgg ci ñëpp. Sëñ Modou Guèye, ñu ngi lay gërëm, di leen sant, gis nañ taxawaay bi. Sëñ Modou Diagne it, ñu ngi lay sant bu baax, gis nañ taxawaay bi. Di ñaan sunu borom dimbali nu ba lii nu fas ci liggéeyal sëñ Touba, ñu dem ci ba am ci kaw lu kawe sunu njort. Sëriñ Saliou it, yooyu tam ñu ngi lay yóbbante ci sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré. Boo demee, nanga nu ko santal, gërëmal nu ko, xamal ko it way juróom li mu la wutaloon njëfandukaay, li mu ñu wutaloon muy diwaanu Massalikul Jinaan,